أعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء البسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. ربي أعن العبد لتم القصد، عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bakki julli di bakk taalibe yi, bakk keppaange, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noon mbég si di siwaat ak yéen ci seen taarixul yow mi tey di gaawu benn pan ci diggiw tabaski ci atum 42 gannaaw 400,000 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak léegi, dëppoog le 12 juin 2021 ci gën a jëme yonente la Isa alayhi salaam. Sunu digganteeg taxaw Arafa li des mi ngi toll ci 37 bis incha allahu taala. Di fàttali bokk yi logo bi nga xam ne moom lañ baaxoo àndal muy Touba ca kanam, 200 yi xam ne ñu ngi koy laaj ci weeru nekk ci bépp murid, ñu bàyyi ko xel. Lu ci waay def boppam, man amila saalihan fa li nafsi. Xadis tay bokk yi dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tukathiru daxka fa inna kathrata daxki tumiitu alxalb. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen di baril ay ree, ndax ree ju bari day rey ab xol. Bu leen di baril ay ree, ndax ree ju bari day rey ab xol. Mbokk yi, xol mooy barab bi nga xam ne su baaxee jëmm ji lépp baax na, waaye su yàqoo lépp yàqu. Te xol mooy mawdiu nadari rabbil alamin, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ca dénkaan ba ba muy dem ci géej gi, dénk ba mu nu dénkoon bàyyi fi. Waxoon na ne xol mooy barab bi sun boroom di xool, teg bëtam di ko xool ci jaam bi. Foofa mooy barabam bu muy xool moom sun boroom subhaanahu wa taala. Nu mel rek noonu la jaam bi mel. Bu baaxee baax na, su melee safaan ba it safaan ba rek. Billah. Kon lépp loo xam ne day wowal xol da koy rey, loola mat naa wattandiku. Te ree ju bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kon day rey xol. Waxuma wolaay, daf koy rey. Xol bu dee leerug Yàlla du ca tabbi, wala yasubillah, Yàlla ci Yàlla musalub jaam. Kon saxoo rek di ree, ree ju baree bari, ku xamul dara koy def, ku bàyyiwul xel ëllëgëm moo koy def. Ndax ku xamagul fan ngay mujj ëllëg, soo xamee dara da nga néewal say ree. Donte ree Yàllaa ko binde doomu aadama, munta ñàkk, te sax ci genn fànn gi am na lu muy faj ci nit, waaye bu ëppee nag day lor far. Kon mi ngi noonu, lépp lu ëpp rek daal day lor, ba ci lekk ak naan yii nga xam ne danga koy jëfandikoo, loo ci ëppal rek mu lor la. Kon ree ju bari mat naa watandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ëppoon ci ay reem daf daan mooñ, ne ko suñ bi jàngalee ca Jazbul Xulub: yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam wa daxkuhu yadlu dalaam ka surujin fi zulami. Bu masaan muuñ day mel ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw jabbu. Ba asamaan si xiinee, li ñuy wax aw jabbu, xëy na am nañu ko dul xam, waaye mooy yu weex yooyu ngay séen ci kaw mu leer naññi, xàmbaar yooyu ba ca weex tàll, ñoon aw jabba nga ne noonu mu weexe noonu ngay séene ba ñuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosaan muuñ noonu lay mel. Wala mu mel nag melax, kalbarq, mel nag melax. Léeg-léeg mu ree nag, su ree ba ñëwee feeñ Nee na mu dàquk lëndëm sallallahu alayhi wa sallam. Kon ree ju bari mat naa wattandiku, te loolu sunu borom daf koo tere. Muñ demee ci téereb Nahju Qadaa il Xaaj, sëriñ bi jàngal nañu ko fa: wala tukathir xaytu kunta lahwa wa daxka maa taxarrukin wa laxwa wala litirab wa tatawul ila tatawuin ala xafiyin musjala. Bul baril foo mën a nekk daal, bul baril am po ak mbóorantu, te po ak mbóorantu mooy indi ree ju bari, dana ko indi bokk. Bul baril ree ju ree. Lu tax ree bul ko baril? Nee na ree dafay rey ab xol. Mooy fa in, moo tax mu ne fa in aradta an tafuuza bi rida rabbika fa xalli daxka. Soo bëggee tonowu texe ci sa ngërëmal sa borom subhanahu wa taala, na ngay néewal ay ree. Kon ndekete ku bëgg ngërëmal Yàlla, bëgg a tonowu, bëgg a texe ci ngërëmal Yàlla, day néewal ay ree. Kon safaan ba da koy xañe, wala yasubillah. Ne moo mu tay cee teg moom sëriñ bi ne sun borom moo wax ci Alxuraan ci sur Tawba: falyadhaku xalila. Yàlla na dee leen ree lu néew, lu mu ci teg wala ku kasira, dee leen jooy lu bari. Yàlla daa santaane nañuy ree tuuti tey jooy lu bari. Ko xam dara noonu ngay def, ko xamul ko sa ëllëg fooy mujj, da nga wéet fi barab di jooy lu bari, waaye say ree da nga ko néewal. Moo tax sëñ waxoon na ca dénkaan ba ca yaa saaxi kam gaafilin wal manaaya fawqa jumjumihi law ya'lam al ghayba xuznan taaxa min laani. Nee na ñaata ñoo sàggan te fekk dee mi ngi leen jege ba mel na dafa nekk ci seenu ndong, noonu la leen dee jege te xamuñu ca dara. Su xamoon dara nee na day dana tiit jàq, dégg nga, delluwaat ci borom subhaanahu wa taala. Kon ko xamul fooy mujjee, sa mbóorant dana bari, sampo dana bari, waxuma laa nekk di ree ba kekku. Ree ba kekku ëpp naa def, dama tax wattandiku la, ko xamul dara koy def. Moo tax ñi nga xam ne loolu la ñuy liggéeyee, di créer mbir ngir di reeloo nit ñi, di reeloo nit ñi, ndax nag ñoom di kenkeñ ree ba daanaka say biir di metti, loolu ma tawattandiku la, ma tawattandiku sànkuk dund la, tey day rey ab xol mu rey ju bari, ma tawattandiku la. Rawatina nag ñu koy créer di fent yoo xam ne nii li di ko tuddee maye maye, te yooyu yëpp ay fen la, te fen bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg, ndax dooleem àgg na ci dana yéeg ba ca barab ba gën a tedd ne may fenu diw ak diw, su ko tuubul dañ ko bindal, Yàlla dana ko rëbb, malaayka yi rëbb ko ba noppi ñu bindal ko ñaawteef wu toll na jabalu Uhud. Bu ñu ko doon misaal jabalu Uhud rek mooy ab étage rek, ñaawteef wu toll noonu fen wu ne, te ba léegi yow xam da nga ko yoon wala asbillah. Kon moo tax wattandiku la. Yàlla na suñu borom boole di bi defal nu tawféex te musal ñu ci réew ju bari ak wax lu amut. Ñaan nga mooy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ñaanu njëggal la gu matale, mat nay ñaane saa su nekk. Maa ngi jéggulu Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, tey tuub jëm ci moom, moom mi nga xam ne mooy aji dund ji te aji taxaw boppam te kenn taxawu ko ci dara, subhanahu wa taala. Lu jub borom subhanahu wa taala sant nañ gërëm, lu dëng jaam si xew si doon wax la. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqii illa billah alayhi tawakkaltu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.